Te loolu bëggoon naa nga ñëw sama question bi balaa ngay dem.
Waaw.
Ndax dama la wax laaj ne la ban jëflante nga mos a jëflante góor gi ci biir néeg loo xam ne da nga yëg ne lii nitu Yàlla laa ko jëflante wala borom wilaaya laa ko jëflanteel.
Waaw kay. Waaw góor. Kon nag xam naa sax maa ngi jël sa temps, xam naa foofu laa jeexale ci laaj boobu, ndax Mbaye Mbaye Donde buñ ci nekkan ba suba du jeex. Baye Mbaye Donde bëgg gi ma ko bëgg daf cee d'accord ba lijaasaal ma ci loolu. Bëgg gi lijaasa wax maa ngi wax ja ba léegi nii, maa ngi koy téye ci kas ba léegi. Te xam nga kuy seede ba Adja Kalambay, Kalambay benn moo seede wax jii ma Mbay doon bi may lijaasa tagg yonent bi, di ma jox ay ndigal ak di ma ci wax yema ak yema cee doon defal. Mais mère Kalambay mi ngi toog moo ko seede. Bokk na ci ma defal ginnaaw bu ma jàngalee way, am naa benn su ma dem ba Tiwaawan ni ko Baye Mbaye damaa bëgg a bàyyi liggéey beeg yépp ñëw nag fi sa wet fu ñu jëm nu ànd. Mu ne ma déedéet Ceerno, man ka mu ne ma métier ma nga yor sàmm ko te teral ko, ndax métier dafa baax. Tarku tasabbu bexul min soo ima arabin sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, li sëñ Babacar Sy wax. Ah, moo tax nag benn bis ma dem yóbbu àllarba foo laa tey ci moom, mu kontaan, dama dugg rek mu daal di sadaxalaalu achim daal di tëj xesiyaat yëtun ci sa xolam gi ni ma par nuyoo ma lu may ñaanati. Mu ne kuy ñaan ba sab soppe ñëw looy guddalati. Mu ne àllaama la ci ñaan gu nangu. Mayet xam nga duma ko yàq fe. Ma ne ko moo na mayet àlla balaa indi. Mun ma ah maa ngi nii, maa ngi bëgg a dem Thiès, essence sama tëf yi. Bàyyi mbay ni ma essence sama tëf yi, essence ma daal di génn jox ko ma lay lay la moom na yow de xam naa fi nga ma jëlee tey jii, ah essence laa doon ñaan nii di. Ma ne ko may àllarba laay indi di. Ndeysaan kera mu daal di kontaan daal ni astu buuna, xam nga astu buuna, xamoo ko? Astu buuna moo jur Ousmane Kan Mbay.
Voilà, moom la ñuy wax asukan.
Astu buuna, astu buuna la tudd.
Am na ñu koy wax asukan mbay.
Waaw, mën naa am astu kan ba, waaye man tur astu buuna bi laa xam.
Maanaam mooy waajur Pape Malick bi ak Cheikh Tidiane.
Moom laa la bëgg li ma moo jur Pape ma moo jur Pape Malick mooy caat. Ousmane Kan Mbay mooy taaw ca moom ca astu buuna. Cheikh Tidiane topp ca caat topp ñu jigéen nag miinu ma leen. Mu ne astu buuna mooy laabe ko, mu ne ko ñëwal, mu ñëw. Mu daa ko ni ubbil armoire bi jox ma fii kii ma am lu ma defal Ceerno. Mais astu boonu ubbi armoire bi xool xool ni ko góor gi de biteel bu ndaw amu fi. Noonu muy dawal bëtam rek seen benn pot Nescafé. Mu ne ko jox ma pot Nescafé boobu. Mais astu bu ne ko am na ka, mu ne ko waay indi. Mu jox ko pot bi daanaka xaajul. Mu ne ko jox ma bidon bee. Mu jox ma benn, mu indi benn bidon. Mun ma Ceerno, mu ne ko waa astu bona mën nga dem léegi. Mun ma saar, ma ne ko mbay. Mu ne ma xam nga ni saafara suñuy tëj ci biir armoire du saafara kese. Ma ne ko mukk du saafara kese de. Xam nga bàyyi may doon dafa animateur
Dafa neexoon.
dafa saf xaroon ndeysaan. Man ma xam nga ni saafara ñu tëj armoire du saafara kese de. Ma ne ko mukk du saafara kese de. Ma daal ubbi kii bu daanaka xaajul, munu ko ci jëbee muy fuur. Ma ne ko bàyyi may café café, mun ma bàyyi noonu, mu def ko ci muy fuur.
Saafara ci café de boobu xam naa ne Saafara te dana am solo la.
Café gay fuur. Mu ne ma lii soo demee nang ci naan sangu ca, te kontaan naa ci yow lool, ndax ñi ma jàngal way ni suuf lañ toll, mais mennum yow moo ci reconnaître jàngal gi ma ko jàngal way ba di ma jox àllarba par le 5 août bu nekk. Mu ne ma nii laa wax sëñ Mansour, ni ma lu gàtt gàtt ci barke sëriñ Babacar Sy di nga siyaari Seex, di nga siyaari Seyduna Muhammad.
Moom mu wax loolu ci làmmiñ.
Mbay doon da bay ma ko wax ci làmmiñam.
Loolu ban an la la ko wax?
Boobu nag ci
Ban année nga fàttaliku mu wax la loolu?
Loolu soriwul ak mujjug Mujj dafa sama mujjug, defe naa sama mujjug yóbbu àllarba la de.
Ci atam yu mujj daal.
Ci atam yu mujj la, ndax at boobu ci laa mujj yóbbu àllarba. Beneen bi hôpital, beneen bi ma ko joxee dama ko anticiper ndax mois de octobre la ma ñëwagul, ma ne ma nax ko ba joxaande ko sama àllarba hôpital. Moo tax bii ma wax ne mooy sama mujjug jox àllarba.
Mu ne la lu mu gàtt gàtt da nga siyaare ji yonent bi.
Mu ne ma lu boo sangooli naan ci lu mu gàtt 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 di nga siyaare Cheikh Ahmad Tidiane, di nga siyaare yonent bi. Baye Mbaye doon maa moom dong ak Yàlla.
Ndeysaan.
Saafara si kera am naa paa mu àndaale ndeysaan. Góor gaa ngi lox ngir saafara si. Góor googa mi nga doon jaay këram fii ci Dakar. Kër ga mun la fexe ba jar, du ma tudd turam nag. Mun ma dimbali ma ci saafara si waa ji ma ne ko ca toral ca saafara sa. Gis nga ba ma nee suy ko ca kër ga, dañ ko daal jënd lu dañ ko daal jënd biir prix bu baax, taxawul sax. Man mi ba ma dikkee fa Yàlla nungoo ñaan ga jenn jëmm. Léegi nag dem naa la mbay doon maa ngi dem nag ci fi ñaanam feeñe.
Waaw, maanaam sababu ñaan gi ni mu feeñee.
Waaw, ba ma dikkee may sangoo naan daay ta affaire ba Nescafé, ma daal tàngal ko mu tàng jër Nescafé, ma naan, ma def ci suukar naan ko muy Nescafé. Ma sangoo sama yaram ni napp ak café, ma ne booye boo de sama waa ji wóolu ma lu jikki-jikki daal benn waay boo xam ne mu nga ca bitim réew, ne ca Arabie Saoudite, di seetaan sama clip bu may woy fala bu demin chakwa. Mu ñibbisi fii ci Dakar di ma wutlu ba gis ma, ñu koy wax Mawlaay Alhaaji Cheikh Ibrahima Faye, muy nit ku baax, mu nga cosaanoo Casamance.
Est-ce que
Xawma ko, xawma ndeyam, xawma baayam, xawma benn mbokkam. Mu may wutlu ba sama benn xarit bu ñuy wax Moussa Ñang yem ca fekk ñu teg sama benn bande, mu ni teg waxatul. Ba yàgg mu ni Moussa ne ko waa da ngaa xam ki? Mu ne waaye man kii rek laa bëgg, man kii daf may fàttali Baye Mbaye doon ne wayam ak Mbaye doon laa yemale. Kii daal damaa bëgg daal ñu nu ma xamanteeg moom. Moussa ña ne ko kii maa moom ñoo bokkan daayitul Mustarshidina, man naa indil. Mu ne ko kon nag Mercedes bu weex bii ci buntu kër gi, boo jógee yóbbu ko indil. Mu ne ko Saar Mansour laa, mu ne ko Saar Mansour laa wax. Mu ne ko kii wax, mu ne ko dinaa indil. Mu indil ma ko Thiès. Ma xëy sama paas di ndékki rek, Mercedes ba ni dër. Moussa wàcc ca fekk ma mi ngi mel ni Yàlla mu xam ndax keroog maa ngi xëyaale ñette mo saka bu weex tàq boo xam ni caamin lañ ma ko joxaan, ma tudde ko fa ileeka, ndax fa ileeka laa doon way ba ñu yónnee ma ko ca Espagne. Daam jub caamin yónnee ma ko ci Espagne.
Cey Yàlla.
Ma xëy ko ak sama tagal te xëy jëm ma fenn kat. Moussa ni ma daam ko la soxla, ma ne kan? Mun ma ko ñu wax daal Mawlaay Alaaji Ibrahima Faye. Ma ne ku koog? Mun ma noo xamoo ko, moom dafa la sopp te bëgg la Cees. Ma ne ko Cees? Mu ne waaw. Ma ne ko ah mbaa loolu wóor na? Mun ma waa ji ñëwal, dalay teral rek, xam naa ne ah ñu daal di ànd nang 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 nang. Léeg-léeg mu ne Moussa fu ngeen toll? Mu ne noo ngi béréb baneen demee ci gàttal Cees fekk ko fa.
Est-ce que
Ban demee maa ngi fekk mu teg ñaari fauteuil comme nii bii ak bii. Ndeka laa ne asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Mu daal di may tatafu nuyoo man ne ma Saar, ma ne ko sant, mun ma fay. Ñu nuyoo nuyoo, mu ne ma nuyoo bi daal balaa neex li tax ma sopp la laal ma ca taggal ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam falaa budda. Ma daal di yëkkati falaa budda.
Ñamal ñu kerek ban air nga yëkkati, noo ko yëkkatee ba nga yeggee kerek, noo ko yëkkatee air?
Ma ne ko rabbi laa ilaha illa la, rabbi laa ilaha illa la, ilaha illa la, rabbi laa
Rabbi laa ilaha illa la,
fala budda min sakwa ilallahi kurbati, rabbi laa ilaha
illa la,
fama liya xayrallahi jabiru kasrati, rabbi laa
ilaha illa
waxar iya babal xayri ya rabbi lam yufid,
rabbi laa
Ilaha illa. Waaw, Alaaji Wilane TV.
Est-ce que
Loola laa yëkkati. Mu daa dema ni ci biir nuyoo bi de jàmmal sa tegun de. Moom Alaaji Ibrahima Faye mu ci biir nuyoo mu daa dema ni waaw, am nga passeport am? Ma ne ko musuma laal nii laa ko, ma ne ko musuma laal avion, musuma ko jigee 6 minute, 6 mètre.
Est-ce que
Mun ma lan? Ma ne ko sëñ bi daal avion musuma koo jigee 6 mètre. Mu ne ma kon nag danaa la jox nga wuti quittance, rax ci dolli damay ànd ak yow siyaar Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Xanaa yëf yaa ngi ñëw.
Est-ce que
Ma ne ko mun ma labe.
Kon Maroc nga njëkk a dem yow ci Makka?
Maroc laa jëkk a dem ci Makka. Maroc laa jëkk a dem ci Makka.
Est-ce que
Defe naa ni date bi ma deman Maroc mooy alxames le 19 4e mois 2012 ci laa demoon Maroc. Ma ne waaye yéen kii sëñ bi day wax lu ma neex wala lan? Ma génn mu jox ma xaalis bi ni ma daggal quittance dañuy dem Maroc. Ma topp tegtale ba 4x4 bi xëy jël si ma nu gont dem aéroport jëm ci sax ma Tijaan Sérif.
Est-ce que
Ah, moo tax nag ba ma demee ci Seex na ma Tijaan Sérif nu ànd am fa 8 fan. Ba léegi man xaw ci loolu laa xamee de, xaw ma ndeyam, xaw ma bàyyam, xaw ma fu mu dëkk, ci laa xamee. Mayit nag bi ma dikkee ci réew Seex Ahmad Tijaan Sérif 4 heures du matin, ma ne Baye Mbaye Donde dey bariwuma lu may gis waaye arabam, waaye bari naa lu ma gis waaye olofam, ndax moom mu jige askan ñu man koo dégg. Man tamit kii teraanga ji ma defal, ah, xam naa ni war naa koo mën a njukkale dara man tamit. Ci kanam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dama ko ni boo dul konte yow du ma gis Cheikh Tidiane Chérif ma ca Faas, yaa nu woo nu ñëw nga ni Faas, fabu leen siyaari ko. Noonu laa ko ca waxee.
Yàlla Yàlla xoole nu mbay.
Waaw, sunu jëf yóbbu ko, yal na Yàlla xoole nu mbay, sunu ngëm mu yóbbu ko.
sunu ngam yóbbu ko. Yàlla Yàlla xoole nu mbay, sunu ngam yóbbu ko.
Ma ni ko nag ba ma way wa jàppee ma kon ne ca biir ma xool waa ji daal xawma lenn, ndax it nag boo kontaanee te muy dëgg ci yow, il faut nga def benn réaction. Ku kontaan foo jaar def réaction mënul dara. Baye Mbaye doon da événement bu ñëwoon daf cee waaye pour bu ëllëgee yow mi ko fekkul sax da ngay xam événement ba nu mu demee woon. Am déet? Moo tax mayit ma laa di jël sama xalima ni comme mun ma way arab te kii li ma defal, ma ne li ko Yàlla may jafe na. Am alal te doo nëbbutoo, ku fa ñëw nga jox ko mu dem. Ma ne kii Yàlla na Yàlla sàmm ko. Ma teg cag ni gis ku mel ni moom jafe na, am ku mel ni moom jafe na, xam ku mel ni moom jafe na. Yàlla na Yàlla sàmm ko. Moo tax ma ne ku ko xam ba dem ba ca moom, mbaa nga dégg turam rek dem ba ca moom, ba mu toog yow ba nga jóg, wallahi di nga ñaan mu dolliwaat toogaay ba, ndax doon kese kese la muy def dana rëy, dana bari te dana bu ko doomu aadama yëg. Waaw, waaye nag mu boole ca am te du wonewu, boole ca jëf te du ko ndamoo, boole ca xam ba noppi nag ni mi jàpp njàmbaram. Ma ne kii Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amin amin.
Boole yiw nag te maanu bu wóor nag, boole tab nag te xol ba rafet lool. Lii nag ku ko xam moom rek nga xam, moom nga xam ci moom. Ma ne lii ku ko bañit Yàlla def na ko ci moom. Moo tax bi ñu demee Maroc, Wilane TV daa nga dégg benn Omar. Xam nga benn Omar?
Déedéet.
Benn Omar boo xam nga Chérif Amsa?
Serif am sax xam naa ko.
Xam nga ko moom? Chérif Amsa, benn Omar moo jur Chérif Amsa. Moo tax Chérif Amsa Chérif bu sa rëkk Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ndax baayam ñetteelu maam rek Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ko ñetteelu maam laa ko de. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif a ko jur.
Kon Baye El Hadj Thierno Sarr Mansour, suñu ko déggee dafa mel ni Baye El Hadj Mbaye Donde moo la ñaanaloon ne la da nga dem Màkka, da nga dem Faas.
Waaw.
Léegi nag wax nga ni am na ko lu yóbbu Màkka, muy ni nga ko nettalee histoire bi. Mais li ci yéeme mooy Kooku la yóbbu Makka, kooku la yóbbu Faas nga siyaare ji Sidi Ahmad Tidiane Chérif.
Waaw.
Dafa mel na moom soppe ba Alxaaji Mbay Donde la, te cofeelam ci Alxaaji Mbay Donde ci la dëgg ba yóbbu la Makka. Kon mu mel ne ñaanu nitu Yàlla du caaxaan.
Wallaay.
Ndax moom mi la yóbbu Faas moo la yóbbu Makka wala keneen moo la yóbbu Makka? Bëgg nañ nga ñëw ak ngeen ci loolu.
Waaw, jërëjëf Aliou Wilane TV. Waa ki ma yóbbu woon Faas, ba ma dikkee way yi ma way ya ma fent ca Faas, way wi daa gudd, waaye kon ma dolli ca, waaye émission bi du ko mate. Jamono dina ñëw indi, jamono dina ñëw ñu àggale ko incha allah. Ba mu ko déggee daf ma ne yow kat wayu ko dégg xam ne yaa ko way, ndax way ba wayal sa bopp mooy woon ne yow wayu kenn dimul, yaa fee ak fen sa bopp. Ginnaaw dem nga Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba ñëw nag, insha allahu ren jii dama la yóbbuwaat nga siyaare maamam benn yoon, Seydina Muhammad.
Est-ce que loolu de moom seet.
Ma ne ah waaye sëñ bi déet. Mu ne bala ngay jóge fii moom Mawlaay Alaaji Ibrahima Faye, mu ne bala ngay jóge fii sa paas teew na. Booba xam nga 2 350 000 la woon. Waaw. Ah, mu ne ma bala ngay dem pare na. Léegi daa nga dégg Cheikh Samb Mbuur, Cheikh Samb bu Mbuur daal di ko ni ah moo na sëriñ bi de boo tegaat na yeneen 100 000 francs, man yor naa agent boo xam ne day ànd ak yaa salaam te dinaa ko mën a jël, day jaar te dañuy jaar Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Mu ne El Hadj Ibrahima ne ko même bu doon 200 000 ma tegaat ko ci mu delluwaat ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, mu teg ca 100 000 francs. Moo tax ba may dem Màkk damaa jaar ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, sant ko gërëm ko, ndax ñaanan naa fa yoonu Màkk nag, fa ma toogan ñaan fa yoonu Màkk, ma toogaat fa sant ko ni ko maa ngi nii tey fas yéene fanaani samaam incha allahu Madinatu Munawara.
Loolu yëpp yaa ngi ko am ci barke ba Alxaaji Mbay Donde.
Lépp maa ngi ko am ci barkeem, parce que la ma bàyyi mbay doon wax noonu ma di nga dem Faas, dem naa fa te nam ko tegal daan di nga dem Faas, di nga dem.
Waaye xam nga loolu yëpp man cofeel bi ma ci li ma ci jàng mooy cofeel gu dëggu la la Yàlla fayee. Ndax bëri na ñu koy toppandoo waaye amuñu lii nga am ci moom. Kon yow cofeel gu dëgg goo xam ne Baye Alxaaji Mbay Donde nangul na ko boppam ba jox la ci ijaasa.
Bien sûr.
Cofeel googu moo jur lii.
Bien sûr, te loolu ku ko wedd rek ma indi la bande ya teg, ndax maa ngi dégg, maa ngi déglu ba kenn joxuma ijaasa ci loolu, ma indi nga ñëw ma tegal la bande nga dégg mbay doon day wax maag mère Kala Mbay nu toog. Waaw, kon loolu Wilane ñi ngi sant Yàlla di jul Seydina Muhammad, di sant Mawlaay Cheikh Ibrahima Faye, ndax yow koo xam ni ci télévision rek nga ko gis, bëgg mbay doon tax nga yóbbu ko Faas, yóbbu ko Màkk ngir jëm yonent bi, loolu dafa rëy torop, loolu rëy na lool. Moo tax Wilane, billaahi wallahi tallaahi, bi ma demee ci réew du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama xam nga ni gin damaa giñ de, te alxuraan nee na képp giñ ci billaahi wallahi tallaahi te loolu sàmmonte woon ak moom di nga woor 3 fan yu tegaloo. Kon moo tax du ma ci woorante, ndax li ma wax dëgg la. Damaa taxaw ci réew yonent ëmma lu ma ñaan ñaan ba xam ma ne Yàlla maa lay ñaan ci barke Seydina Muhammad mii Mbay Donda, nii ñu mën a dangaa nuroo moom baat, nii ñu mën a dangaa nuroo moom njaboot ci jëmm, Yàlla na ko Yàlla saxal ci barke yonent bi. Xam nga loolu ñaanu ku daanu la. Xam nga loolu ñaanu ku daanu la. Waaye la tax nga xam ne Yàlla nangoon na ñaan nga. Wallaahi war xoo ne damaa génn ci buntu réew du yonent bi, dajeeg benn waaye nag muy tëwit sama loxo, daal di woo ñeent ma ni kaali mënu leen ne doom Baye Mbay doon ñëw na, doom Baye Mbay doon daa ngi nii ñëw, daal leen ni kenn ko may nee na mbay la may bàyyi leen ca biir, ndax yiwut ma xam ne ñaan gi ma ñaan léegi nii ma tugg 5 minute la Yàlla nangu. Mu daal di personne kenn mu ne ma nangam la mbay la, ñu nuyoo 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 dem. Mu ne ma ñun guddi ñëw bu nekk fi ñu mën a wax dañ lay seetaan ci wal fajri, nu nga lay ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbali may la fan wu ëpp fanu Baye Mbay doon. Ma ni amiin. Ma jóge fa ñëw tëdd ci hôtel bi nelaw, gént Baye Mbay doon da di jàng ay jàng yu rëy foofa, xaw ma nag dëkk ba fan la. Ma dikk ci bunt bi ñu ni ma doo dugg, mi ngi yor ñetti morceau yu bu la Baye Mbay doon da taxaw ni di way xilaas saab, di way buntu alam laay si ijaar way xidamee première bunt. Ma dikk rek ñu ne ma doo dugg, ma ni waay ma leen hey am ngeen problème de, may leen barke Serigne Babacar dinaa dugg. Ni ma nee barke Serigne Babacar dinaa dugg rek, ndekete Baye Mbaye doon dégg, Baye Mbaye daan yër seen daal di sànn loo xam ne acca acca leen. Ma daal ñëw, ma daal di ni ma toogal fee aw, ma koy aw ba mu way bunt ba mu jeex, ma daal di yeewu. Moo tax sama nganale ga Xalifa Mbay ni ma ngane ga damay ñëw, Duudu kenn dina ñëw, doom yëpp nañ ñëw. Ca guddi ga mu woo ma ni ma Ngant am ndax sëñ Abdou Aziz Amin dafa am turandoo si Ahmad Tidiane Sy Maktoum woo xam ne soxnaam dafa faatu fii ci Tiwaawan, te sëñ Abdou nee naam yow Xalifa Mbay yaa ko taxa moo tax du mën a ñëw, waaye yebal naa Njawar Njaay ak daayatu Mustas dina ñëpp dañ ñëw. Dinaa yebal tamit Cheikh Tidiane bu Mbay Donda ak ñetti turandoo yi Baye Mbay Donda ak Pape Malick. Man ma xanaa su ma yeb ma ne ko waaye ñetti turandoo yi Baye Mbay Donda kay bu ñëwee dox ci tànt rek kontaan naa. Ñu ñëw yenn fa ba ngoon. Lii la ma Xalifa Mbay faye ci Baye Mbay Donde. Welaan li may tëje lu doy waar laay tëje. Mooy est-ce que xam nga ni Tiwaawoon, wax naa sama mbokk yëpp te lii na nga ko jàllale. Wax naa sama mbokk yëpp ni bis bu ma faatoo nañ ma yóbbu xalxus Tiwaawoon. Te bu ma mënee bañ a sore Baye Mbay Donde moo ma gën. Ndax suñu dëkk ba ma dëkk ca Ngaay, noonu naa bu ma dee nañ ma fa yóbbu, mais démissionné naa foofa bu yàgg, mat na wallaay mat na 20 at. Sama doomi nijaay ba Mbay Cissé mi may dégg, ma ne ko Baye Mbay Donde moo tax ma démissionné, du sëñ Babacar de.
Est-ce que
yaa ngi dégg nii? Sëñ Babacar taxul man nañ ma suul Tiwaawan, mais bu ma dee nañ ma suul lu mu gën a jige Mbay Donde laa gën a bëgg, te Mbay Donde sama wóol rek moom moo tax ma ñu suul ma Tiwaawan, waaye du ëllëg may du sëñ Babacar. Kooku nag cofeel la. Te it bis bu ma dee ku ma suul ful Tiwaawoon ca wet Mbay Donde, Yàlla bu ma raw ci barke Seydina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Jërëjëf.
sant di la gërëm Wilane TV.
Ah mbokk yi, tey suñu entretien bi am na solo lool ndax waajtaayu gàmmu Tiwaawoon ñu war a waxtaanee dund ak liggéeyu Baye Alxaaji Mbay Donde Mbay. Yaakaar naa loolu lu yàlla la ci xadara almalikiya. Kon nag mu ngi noonu, ngeen xam ne góor gi nekkul woon lu dul nitu yàlla bu mat sëkk, nekkul woon lu dul koo nga xam ne que daana ñaanal ay nit ci soxla, même ay sëriñ yu sant si daan nañ ko ñaanloo ci soxla, muy ñaan ci barki sëñ Babacar Sy. Nga yëg ne kon cofeel gu dëggu moo nekkoon ci Baye Mbay Donde ba li mu am ci maxaama ak wilaaya yëpp mu ngi ko amee ci tagg yonent bi. Waaye nag kii nga xam ne itam mooy Baye Thierno Sarr Mansour daf ko soppoon sopp gu dëggu, moo tax Baye Mbay Donde dogu ci barke sëñ Babacar, yàlla defal ko li mu ko defal, te mu jaaree ci ab soppe boo xam ne daf ko ne xooluma la yow waaye Mbay Donde lay gis ci yow, ba defal ko ñaari yoonu Faas, defal ko benn yoonu Makka. Loolu mbokk yi war nañ cee mën a nangoo ne képp ku liggéeyal nitu yàlla ba mu gërëm la rek, fa tabaarakallaahu nga am ci moom cër. Waaye nag naxante mayewul cër. Te léegi nit ñi naxante gi moo bari. Da ngay topp sëriñ ndax intérêt, topp ko pour ñu xam la. Moo tax da nga topp nitu yàlla ba xëy dee te doo jëriñu ci moom. Waaye nag mag ñi dañ daan topp nit yàlla par sincérité. Topp nit yàlla gëmm, duñ gis lu dul moom. Ba mu gërëm leen, bu ñaanee yàlla mu nangu. Fa tabaarakallaahu moo waral tey nga gis ko at yi mu làqu sax, ku la wax ne at yi am na ko doo ko gëm. Fa tabaarakallaahu loolu ñaanu mag moo koy def. Kon nag góor gi ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, nuyu ñi nga bëgg a nuyu, ñaanal Wilane TV nag bu baax a baax, ndax sa ñaan nag soxla nañu ko.
Waaw, jërëjëf sama doom, sama xarit, sama soppe Alhaji Wilane TV, ñi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan yàlla liggéey bi nga liggéey ci xadara bi yàlla boo am benn pakk ci barkeb Baye Mbaye doon lépp. Tey nag lépp lu ma lay ñaanal ci Baye Mbaye doon laa ko ñaane.
Alhamdulilah.
Yàlla boo am benn pakk tey insha allahu bu ma lay ñaanal ci barkeb Baye Mbaye doon dana la dal insha allahu.
Alhamdulilah.
Yàlla na yàlla defal nga am caméra yu bari.
Amiin ya rabbal.
Entreprise bu gën a yaatu ba nga embauché ci ay nit mu yaatu incha allahu. Maa ngi fi, yaa ngi fi, nan xool rek ba xam.
Incha allah, incha allah.
Nga xam ne lii ñuy ñaan sama xaal ci Baye Mbaye Donde yëngu na yëngu boo xam ne incha allahu taala lu ma ñaan dana nangu incha allahu taala. Man maa la wax lii. Yàlla na yàlla barke liggéey bi, yàlla na yàlla bari liggéey bi, yàlla na yàlla bari liggéey bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm nag njaboot Baye Mbaye Donde gépp, jiital ci alhaaji Xalifa Mbay. Yàlla na yàlla defal leen jàmm biir, defal leen jàmm biti ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ yàlla di julli yonent bi, di ñaan lépp loo xam ne bu fekkee njuumte am nañ ci nañ ma jéggal, su njuumte amul it alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye li ma wax lépp it nag maa ko fekkee, du lu ñu ma nit maa fekkee yëpp, sama jëfi bopp la maa ko fekkee.
Yaa ko dund.
Di gërëm it Mawlaay Alhaaji Ibrahima Faye mi nga xam ne la ma Baye Mbaye doon ñaan moo ci moom la dëggoo, moo mu yóbbu Faas ñaari yoon, yóbbu ma Makka, di ma teral fu ma toll. Bu yeggul la may yónnee jasneer buy jar 50,000. Jasneer buy jar 50,000 laa wax. Defal na ma bu yeggul, te bii mooy juróomeel bi yoon. Bii mooy juróomeelu at boo xam ne nii at mu ne ma defal ma jasneer boo xam ne 50,000 lañ cey fere. Kon yàlla na yàlla yokk leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fa mu nekk ci bitim réew, yàlla defal jàmm biir, defal ko jàmm bi, defal ko njabootam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi nuyu mbooleem mbokk jur yi, mbokki taalibe yi, di soppee Mbaye Donde yi, di ñaan képp koo xam ne nii am nga benn cofeel ci man, te am cofeel ci man mooy am cofeel ci Baye Mbaye Donde, loolu la yàlla def.
Site bii di Wilane TV, ñëpp nañ ñu abonné ci ngir Yàlla ak jëmmi Alaaji Mbay Donde, ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Babacar Sy, ngir Yàlla ak jëmmi xadara bi. Ndax ñun ñëpp waa xadara bi ñëpp war nañoo sagal Wilane TV, ndax fu xadara bi jëm mu nga lang-langi ndeysaan topp topp ci te amul oto, fu mu jëm taxi lay jël. Loolu nag maa ngi ci ñaan ndimbal képp koo xam ne nii ba ngaa dimbali nit ci soxlaam ngir jëmmi Seyduna Muhammad, dimbali xadara bi, na nga dimbali Wilane TV. Lii mu wax nag santuma ko, mais maa xam ne jaadu na ci moom. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke yonte, barke Alaaji Mbay Donde, Yàlla na Yàlla def entreprise bi yokk baax a baax. Te képp ku dégg sama kàddu tamit muy sëriñ si mbooleem, maa ngi koy dénk Moustapha si, sëñ Moustapha Al Amin, di ko dénk Seydi si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum bu Seydi Mahamad Mansour, nga xam ne moom la ma sëñ Mansour booleel, moo jógee ci moom barki démb. Di ko dénku Khalifa Mbay, di ko dénk Seydi Mouhamadou Moustapha si, responsable Moustarchidine wala Moustarchidaty, di ko dénk soxna Astu si bu Al Amin. Yéen ñëpp nanu ñëw, maa ngi ñaan ngir jëmmi xadara bi ñu jàppale Wilane TV, parce que domp set la bokk. Maa ngi koy ñaan ngir jëmmi seen waajur yu baax yooyu, añ ko jàppale ndax mi ngi liggéey ci xadara bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.